أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخديمه الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo saa suñ tollee ci waxtu yu mel nii ngeen dagg seen yitte yépp ñëw fii teew di ko bàyyi xel, di ko ànd ak ñun ba niñ tollee fi, ak ñi nga xam ne sax yegg siwuñ ci biir bërëb bi ndax ngànt, waaye ñi ngi toog seeni kër ak seeni ëtt di jariñu ci waxtaan wi, ak ñi nga xam ne ñoo koy topp ci Al Afia TV, moo xam muy ci Facebook bi wala ci YouTube bi. Kon ñi ngi ziyaar ñépp ci turu Muassasatul Afia li dirasatil islamiyya. Comme niñ ko baaxoo defee ba koor gi tàmbalee ba léegi, ci ne bis bu set fexe nañ ba tànn mawdu bu ama am solo boo xam ne jàpp nañ ne buñ ko waxtaanee danañ ci mën a jariñe ci. Ñu tànn ko ànd ceeg boroom xam-xam boo xam ne xam-xamam ak xelam màcc na jëm ci côté boobu, boole kook benn muqaddim wala mualliq boo xam ne moom moo koy gunge ci jotaay bi. Kon ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoom ñoo doon taxawee liggéey bi ci ba koor gi tàmbalee ba léegi. Noonu lañ koy toppee ba tey ji nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala dogal mu war a doon bis bi nga xam ne moom moo koy tëj ci ndigalu almudir Sëriñ Abdul Ahad Bousso Afia. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko te ba lim mébét ci xam-xam mu daa koy def nam ko bëggee. Kon mbokk yi, tey dana am tuuti changement ci niñ ko daan defee, ndax buñ jugee ci mawdu bi danañ am benn taqrir boo xam ne benn mbokk danañu ko defal ci importance bi nga xam ne muhadaraat ar-ramadaniya yi ñu fi doon def am na ko ak njariñ li nga xam ne moom moo ci génn. Buñ noppee tamit danañ ci ànd ak sëriñ, beneen sëriñ mu war ñoo indil benn qasida arabiya boo xam ne tamit ci xam-xam lay jëm ak lépp lu ci aju. Bu noppee tamit keneen dana ñëwaat firi ko ci xasida ak wolof. Bu noppee sëriñ Abdul Ahad Bousso Afia al mudir dana ñëw daal di yeewi mbooloo mi ñaanal leen. Kon mbokk yi, noonu lañ ko bëgg a amalee. Comme niñ leen ko waxee woon, tey tamit ñu daal di jël thème bu ama am solo muy alfarxatu bil iid, doon thème boo xam ne dafa dëppoog fi ñu toll, ndax ku ne xam na ne koor gi mi ngi tàggoo, te buñ génnee ci koor gi dañoo war a dal ci bis bu tedd di al iid, iidul fitri. Kon boobu lépp lu ca aju thème bi da koo làmboo, ba tax ñu jël boroom xam-xam bu mag a mag war cee ànd ak moom. Kon incha allah rabbi jotaayu tay bi ñu ngi ci ànd ak al ustaaz al baaxis al imam Sidina Aliyu Njaay. Tey moom lañu war a àndal ci waxtaane. Moom tamit buñ fekkee dañuy tënk tuuti ci dundam wala ci parcours am, moom ghaniyun an taarif la, waaye dafa fekk ne du mën a ñàkk ñu tënk tuuti ci moom pour ñi nga xam ne miinuñ kanamam bu baax a baax. Mi ngi feeñ ci atum 1993, ci la feeñ fii ci Madinatu Tuuba al Mahrusa. Bi mu amee juróom-ñaari at tamit mu def ni doomi soxna yépp di def, te mooy dem jàngi alquranul karim ba wattu ko. Ba mu ko wattoo aw na ci ñaari bërëb, ndax mi ngi dalee alquran ci daara yi way juróom muy Serigne Mbàkke Njaay di jàngalekat bu mag, jóge fa daal dem ci daara yi magam Serigne Fàllu Njaay. Foofu la mujj daal di wattoo alquranul karim ci anam bu rafet a rafet, daal di dugg nag ci toolub xam-xam, daa koy dooree ci daara jooju nga xam ne la mokkalee alquranul karim, Ba daat fay jàng xam-xam ba 2009, am fa mustawa bu dëgër dëgër, ndax mbooleem téere yi ñuy jàng ci majaalis yi booba fekk na yu ci bëri tegee na ko côté. Ba mu fi jógee nag daa dem ci école bi nga xam ne moo la ñuy wax Tokkoor ba ci Daaru Xuddoos. Fa la tàmbali jàng xam-xamam, fa la yeggale jàng xam-xamam ba am bac, daal di génn laxas, daal dem bilaadul maghrib, foofee ñu naa Maroc, ca àll ba, jàng fa ba am licence. Ba mu fa jógee tamit dem ci ay may mbokki Serigne Mourtada yi, jàng fa ba am shahadatul imam al imama. Ba fi mu ne nii ñuy wax ak yéen, ci toolub xam-xam la nekk di bay ba léegi, ndax mu ngi def master am ci année bu mujjëm. Kon sëriñ boobu dañu war a àndal tey ci waxtaan wi. Xadratul ustaaz, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. لقن لساني واحللا منه عقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا، وزك لبي وافتحا رب لي فتحا مبينا لا يرى لمثلي. اللهم اجعلنا من أهل العلم والمعرفة، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم، وبارك فينا وبارك علينا يا ربي يا أرحم الراحمين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla sunu boroom, julli ci sangub sang yi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, sant bu baax a baax sunu yaakaari tey ak ëllëg, mooy cheikhuna wa wasilatuna ila rabbina Cheikh Ahmed Bamba. Ñoo ngi ziyaare waa barab bi yépp, di ci jiital xadratal mudir Cheikh Abdul Ahad ayyadahu llahu wa nasara. Ñoo ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax, di jël nuyoo waa barab bi yépp, te mooy muassasatul aafiya ak li mu làmbool lépp, di jël nuyoo bu tedd ak bu sell, nuyoo bi nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci suñu boroom, taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw loolu ñoo ngi sant bu baax a baax a baax mbokk yi fi teew, yi teewe jotaay bi ak yi amoon yéene ca jotuñ koo teewe, waaye ak ñi ñuy topp ci buumi jokkoo yépp, moo xam ci YouTube wala Facebook wala fu mën a doon. Waaye di sant bu baax a baax suñu mbokk mi nga xam ne moom lañ seqal jotaay bi, te mu ñu def doon defal laytaay, mooy Sëñ Abdou. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di ko jox wàccuwaayam, di rafetlu bu baax a baax ubbi geeg kàddu yi mu jiital. Xam naa ni li ci xaw a diis ci ñun mooy boroom xam-xam gi mu wax, ndax ñun moom li ñu jàpp mooy dalaguñ baa, dañoo jàpp ne dañuy waaj a dal, waaye dalaguñ. Waaye xam naa daa wax loolu rek fadlan anhu ak yaatu, waaye ak yéene ju kawe, te xëy na loolu suñ borom mën na cee joggi ba defal ñu tawfeex ba fi ñuy séntu ñu àgg fa. Xam naa duñ guddal ci njëlbeen gi. Ni mu xamlee jëmm ji xeebu ji am na solo lool, daanaka li ci matoon wax lépp wax na ko, waaye liñ ci fàtte rek, te xëy na fàtte gi ci man lay jógee, mooy ne ñun benn banqaas lañ ci reeni barab bi, ndax barab bi jaar nañ ci, xëy na day yàgg ci jamonoy 2007 2008, yaakaar naa su ma juumul jaar nañ fi ba ilmu tajwid ci Cheikh Abdul Ahad lañ ci xamakus néew, ci moom lañ ko jële. Xëy na boobaak léegi nag ñàkk a toog geeg jaar ci école yeeg génnoon fi dem Maroc xaw fee yàgg, Yu mel noonu mooy tax xëy na ñu bare bare duñ ñu miin, waaye ñi fi nekkoon ci jamono boobu wala ñi fi daan teew ci jamono boobu, yaakaar naa dinañ ñu xàmmee. Lu aju nag ci waxtaan wi nga xam ne moom lañu fas yéenee seq ak mbokk yi, ni ko sëriñ bi waxee, muy thème boo xam ne fi ñu toll tembe jamono da koo laaj. Ndax arab yi dañuy faral di wax ne xikma mooy nga teg mbir mu nekk fa nga ko war a teg. Al xikmatu hiya wadu kulli shay'in fi mahallihi. Te jamono bii ñu toll, yaakaar naa bokk na ci xikma waxtaane lu jëm ci ayit gi. Kon mbokk yi, buñ ko tànnee def nañ lu rafet, waaye defati nañ lu rafet ci barab biñ ko tànnee, ci jamono biñ ko tànnee. Xëy na du ñu sori bu baax a baax ci guddal, ndax waxtu waa ngi dem te am na yeneen anchita yoo xam ne war naa jàllaat, ni ko mbokk mi waxee. Ba tax na insha allahu dañuy dugg mubasharatan ci waxtaan wi, donte waajoon nañ benn laytaay, waaye ni mu demee ak xataay bi jàpp nañ ne xëy na buñ ko bëggee indi mën naa xaw a gën a gàllankoor. Bu ko defee kon insha allah ñu fas yéene ànd ak mbokk mi ci thème boobu nga xam ne moom la mbokk mi déclaré, te mooy alfarxatu bil aydi, mooy mbégtem korite, événement bi, xew-xew yi. Loolu nag xëy na buñ ko waxee sama classe gi gàtt alliwo dina leen xaw a jaaxal, ndax jàpp nañ ne wala boog xëy na xamaguñ wala liñ gisaguñ lislaam lu ëpp liñ ciy jàng wala liñ ciy jàngale, luñ ciy tudd di tudd mbégte xëy na néew na lu muy am ci mawduwaat yi. Donte loolu it xëy na méthode bi ñuy jàngalee moo laaj kon yeesal, waaye lislaam ku ko xam-xam ne léppam mbégte la, ndax yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Suñ boroom saa su nekk dañuy bëggal la gën te gën a woyof, te mbégte foofu lay feeñee. Bu ko defee balaa ñoo dikk dëgg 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 thème bi, te mooy mbégtem ayid gi, mooy ayidul fitre, faw ñu def ab laytaay boo xam ne danañ ci xamle lan mooy ayid, ndax boroom xam-xam yi xamle nañ ko ci ay taarifaat yu wuute wala taarif yu wuute, waaye duñ guddal ci taarif yooyu, dañ ci tànn rek liñ jàpp ne moo ñu ci ëppal solo. Bu ko defee ku yàgg topp boroom xam-xam yi ci seeni méthode xam na ni mbir mu nekk buñ koy taarif dañ koy taarif te nam doonee woon ca cosaan, mooy fi ko arab fekkoon ba arab ñëwee nam ko tuddee woon, mooy li ñu tuddee al wadu al awwal wala wadu al asli wala al xaqiqa, yépp dañ koy wax ci arab. Moom la ñuy tuddee ci xam-xam yi ak taarifu lugawi wala al maana lugawi, mooy arab ci sensé première fois bi mu ñëwee jël baatub ayit ban maana la ko joxoon, ndax baat yi ku ne xam na ni jamono dox gi muy dox day taassur, day def taasir ci baat yi, naka noonu xam-xam yiy judduwaat tamit day def taasir ci baat, day influencer ci baat yi. Xam-xam bu nekk ak baat bu nekk, baat bu nekk ak xam-xam bi ni mu koy jàngate. Ma jox ci benn misaal, as-salaatu buñ ko waxee ñun ñëpp toog buñ ko tuddee am na lu suñu xel di dem, te mooy barab bi li mu yelloon. Waaye salaat ci arab ci cosaan buñ ko waxoon rek mooy jëmmi ñaan rek, ak ñaan nu mu mën a demee, moo xam da ngaa dugg ci kër gi ñaan, moo xam da ngaa taxaw ci mbedd mi ñaan, moo xam ci jàkka ji, foo ko mën a defee. As-salaatu fi lugati hiya du'a, mujarradu du'a. Waaye biñ demee di jamono di dox di dox ba lislaam ñëw, boobaa nag dañu li ñuy wax naql al kalima min maanan ila maanan axar, mooy sens bi mu amoon ci cosaan dañ ko joo jëlee léegi joxaat ko beneen sens. Léegi bu ñu ne as-salaat kon mooy du'a la, naam, waaye du'a un maxsuus, kayfiyatin maxsuusa ala wajhin maxsuus, mooy léegi ñaan la, waaye ñaan la goo xam ne bu particulière la, daa am noo koy defee, nekkul ne nu la neex defee comme ni mu demee woon te bu njëkk. Waaye am tamit façon boo koy defee, anam am façon boo koy defee, te mooy bi ko lislaam jàngalee, mooy ginnaaw boo laabee ba pare ñëw taxaw yéene iqaam kabbar armal ak yee ca topp yëpp ba julli gi mat. Kon gis nañ ne salaat amoon na maanaa ci asl, waaye bi jamono doxee ba lislaam ñëw joxaat nañ ko beneen maanaa. Maanaa boobu la ñuy tuddee al maana al istilaahi, mooy bu ñuy wax ci diine ji, bu ñuy wax ci sharia, bu ñu ne asalaat ñoo xam ne kon jubluwuñ ci addu'a bi ñu xamoon, waaye salaat ci ni ko diine déggee lañ jublu. Naka noonu tamit aydi jaar na foofu. Al aydi ci cosaan buñ ko waxee baat bi maana lugawi bi wala maana al asli bi, Wala wad'ul awwal ci baat bi, bu ñu waxee ayid, huwa kullu yawmin fihi jam'un linnaas, bépp bis boo xam ne nit ñi dañ koy daje ak nuñ mën a daje, loolu la ñu tuddee ayid ci arab. Ayid mooy ci arab bépp bis boo xam ne nit ñi daje nañ ci, moo xam ngéntee leen dajale, moo xam céet, moo xam dëj, moo xam daje ngir waxtaane benn mbir, moo lu mu mën a doon, daje bu mu mën a doon, loolu mooy ayid ci baatu arab ci cosaan. Ishtiqaaqul kalima nag mooy baat bi cosaan bi fi mu jógee, borom xam-xam yi wuute nañ ci. Am na ñu wax ne ayid ñu ngi ko tuddee ayid ndax dafa jóge ci baatu, ci fi'lu aada yaudu. Aada yaudu, limada? Li anna al aida yaudu ala al qawmi fi kulli sana. Am na ñu ne mi ngi jógee ci baat bi firi ak delluku, wal awdu ahmadu, ak delluku, dellu ci dara. Nee nañ fa la jóge. Lu tax ñu jëlee ko foofu? Ndax dañoo gis ne ayit kat at mu nekk wala jamono bu nekk day dellu si waat ci nit ñi. Looloo tax bañ ko bëggee wutal tur, ñu jël baat boobu nga xam ne xaw na koo jege, ñu jox ko maanaa boobu. Am na ñu wax ne kon cosaanu baat bi foofu la jógee, te loolu mooy dëppoog aaya bi suñu borom di wax ci alquran ne walaw ruddu la aadu lima nuhu ilayhi. La aadu, gis nga, aada yaudu min al awd, wa minhu jaat kalimatu al aid. Am na ñu wax maanaa boobu. Ci maanaa boobu, boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnul Arabi, Ibnul Arabi ku siiw la, ku ñu xam, nee na ayid ñu ngi ko tuddee ayid ndax moom at mu nekk day dellusiwaat ci mbégte mu yees. Looloo tax ñu tuddee ko ayid. Li tax baat bi ñu jël ayid jox ko maanaa bi, ndax at mu nekk dañoo gis ne liñ tuddee ayid day indiwaat lu bees. Kon dikk liñ waxoon ci maanaa bi ñu wax sànq te mooy ak dellu si ak dikk day feeñ foofu. Kon Ibnu Arabi yi daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo gis ne baatub ayid mi ngi jugee ci aada yaudu, al awdu. Moo tax mu ni summiya al aydu aydan li annahu yaudu kulla sanatin bi faraxin mujaddad. Waaye am na yeneen boroom xam-xam yoo xam ne biñ jàngatee baat bi dañoo gis ne ci cosaanam mi ngi jugee ci baatub aada. Aada mooy rek loo xam ne nit ñi baaxoo nañ ko, tàmm nañ ko di ko def, siiw nañ ci, xam nañ leen ci. Loolu mooy aada. Léeg-léeg nga dégg ñu ne aada dëkk bi wala aada yi nit ñi du nangam, wala nangam bokk na ci seen aada nangam, mooy luñ baaxoo di def ci cosaan. Am na ñu ne baatub ayid foofu la jógee ci aada. Lu tax mu jógee foofu? Li annahum i'taaduhu, ndax nit ñi dañoo baaxoo di amal feet yooyu. Maanaam bu dee ci korite, ñun baaxoo nañ at mu nekk ñu amal ci korite, looloo tax korite ñu tuddee ko aydul fitri. Am nañu ñu dem ci maanaa boobu. Li may wax lépp mi ngi ci maanaal asli, mooy maanaal lugawi, mooy cosaan li. Waaye bu ñëwee nag ci maanaal istilaahi, mooy bi sharia ñëwee, bi islaam ñëwee ba am ay ayid wala ayaad yu mu teg, nu mu gisee moom ayid, lislaam nu mu ko jàngate, nan la ko gisee, ndax daa dëppoog niñ ko waxee woon ci cosaan mi abil mia, wala boog am na fuñ dëppoo am fuñ séddali ko. Bu dee ci istilaax, ci sharia, ni ñu gisee ayid, boroom xam-xam yi taarif nañ ko taarif yu bari, waaye duñ ci guddal, dañ ciy jël rek benn taarif boo xam ne boroom xam-xam bu siiw ku ñuy wax Ibnu Taymiyata moo ko def. Moom li mu wax dani ayid buñ ko waxee tur la ñeel lépp loo xam ne day dajale nit ñi ci anam buñ baaxoo xam. Daje goo xam ne benn mu nekk ci at mi, maanaam at mu nekk lañ koy daje, wala ci weer, wala ci ay bis, wala lu ni mel. Ibnu Taymiya noonu la ko taarifee, mooy al iidu ismun lima yaudu min al ijtimaai ala wajhin mu'tadin aid, imma bi awdi sana aw bi awdi al usbu aw al shahri aw naxwi dalik. Mooy lépp rek loo xam ne day dajale nit ñi, ñu di ci dajaloo ci anam bu ñu baaxoo xam, boo xam ne bu ñu leen miinee la, nga xam ne saa bu ñu leen gisee ñu daje, dañu xam ne ñii kat loola moo leen tax a jóg. Waaye daje boobu day am ci at mi, at mu nekk mu am ci benn yoon, wala boog weer wu nekk mu am ci, wala boog semaine bu nekk, wala yu mel noonu. Nga dégg ne kon lim wax fii Ibnu Taymiya am na ñetti mbir yoo xam ne mën nañ koo génne ci taarifam. Mooy ayit dina am mbir yu muy dajale ci taarif bi buñ ci sukkandikoo. Bokk na ci mooy faaw kon bis am, faaw bis am, bis bi ayit gi di am faaw mu am. Waaye faaw tamit ab dajaloo am, rassemblement faaw mu am. Waaye la tax nit ñi daje tamit faaw mu am. Kon ñetti ponk yi mën naa génnee ci taarifu Ibnu Taymiya.
Bu dee ci fi ñu toll tey, fi jamono toll nga xam ne moo ñu tax a jug tey, li ñuy waxtaane mooy Aydul Fitri. Dañu gis ne am na bis, mooy awwal Shawwal, mooy ginnaaw bu Ramadan jeexee ba weeru kori gi dugg si, te mooy Shawwal, bis boobu la ñuy tudde Aydul Fitri. Kon bis bi ñëw na, waaye am na lu ci lislaam daj digle loo xam ne nit ñi buñ sàmmonteeg moom faw daje am. Bokk na ci yooye mooy ak julli. Julli gi nekkul ne kum neex dem toog sa kër def ko, faw nit ñi daje ci barab defee ko. Kon ijtimaa boobu Ibnu Taymiya waxoon ci taarif bi, dañ koy déggee foofu. Waaye la leen tax a daje tamit faaw mu feeñ, mooy lan? Mooy ay jëf, jëf yoo xam ne benn aada moo koy waral wala boog ibaada moo koy waral, jaamu Yàlla. Te bu dee ci lii ñuy waxtaane mooy korite, dañuy gis ne nit ñi li leen dajale ak jaamu Yàlla la. Bu dee baatub ayit nag, buñ ko wëree ci alquran, xëy na maani yiñ mën a déggee ayit bari na lu mu ñëw ci alquran. Waaye bu dee baat bi, wada bi, maanaam ayit ci nii ñu ko tuddee, benn yoon lañ ko seetlu ci alquran, te mooy fii suñu borom di waxee ci Seydina Isa ak nitam ñi, ñu wax ne qaala Isa bnu Maryam allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-sama takunu lana aidan. Benn yoon boobu lañ gis ne baatu ayit ci la ñëw ci alquran. Ayit nag buñ ko waxee ci niñ ko xamee ci cosaan, am na ayaat yoo xam ne day nekk ayaat makaniya, am yoo xam ne zamaniya la. Maanaam day am ayit yoo xam ne ci barab lay jagoo, barab. Loolu buñ ko waxee ci ñun ci lislaam, dañ ci mën a joxe misaal lu mel ne xaj. Saa buñ ko waxee xel yépp dem ci Makka, Makka barab la. Kon loolu ayit la, waaye ayit makkaani la, mooy feet la, waaye feetu barab la, ci barab lay amee. Kon aj kenn mënta toog sa kër defee ko fa am aj, mënta nekk, faw barab bi am ci. Lu tax? Ndax makaan bi rukk na la ci arkaani xaj. Kon loolu benn xaaj la ci xeeti ayaat yi, mooy ayaat makaniya. Am na yoo xam ne zamaniya la. Zamaniya mooy yoo xam ne ci jamono la, ci bis wala ci ay weer wala ci semaine wala yu mel noonu. Buñ ko waxee suñu xel dem ci li ñuy waxtaane mooy korite. Ku ne xam na ne ci bis la, wax naa sànq ne awwal Shawwal lay doon. Waaye loolu lépp rek, moo xam ayaat makaniya wala zamaniya, yooyu yëpp du tee ayit lañ koy jàppee ci niñ ko xamee. Bu ci ne ayit la, kon xaj dañuy jàpp ne ayit la, comme ni ko korite nekkee, comme ni ko tabaski nekkee, comme ni ko bisub àjjuma nekkee, ak yeneen ak yeneen. Waaye bokk na ci niñ xalaate woon waxtaan wi, jàpp ne xëy na dina amal mbokk yi njariñ, amal ñu njariñ, mooy ñu indi ayit avant l'islam di ñëw. Ndax ñu xam nañ ne l'islam du moo fi njëkk a indi feet ayit. Lu jiitu l'islam, ñi jiitu woon, xeet yi jiitu woon, umam yi jiitu woon, amoon nañ seeni xeeti feet yu bari sax. Yooyu dinañ ci jukki yenn loo xam ne waxtu wi dina ko maye, xool anam yañ ko daan defee, soog a ñëw nag ci lislaam moom nu mu gisee ayit ak nu mu diglee ñu defee ko. Boobu diraasa muqaarana lay doon, maanaam dañuy jéem a comparer. Li tax ñu bëgg koo indi mooy ayaat yooyu am na ci yoo xam ne siiw na, bari na ci yoo xam ne dem na ba lenn ci nit ñi sax jàpp nañ ne lu maanaam lu war di am la, te fekk lépp ay caaxaan la, teguwut ci yoon. Ala kulli xaal duñ guddal ci loolu, dinañ ci indi li ñu ci waxtu wi may, soog a ñëw nag ci lislaam nu mu gisee ayit. Aqwaam yi nga xam ne ñoo jiitu woon lislaam, ñoo jiitu woon jullit ñi, ñoo jiitu yonte bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ci gën a siiw mooy alyahudu wan nasara wal majus wa gayruhum. Yahud yi bu ñu leen xoolee, ñoom amoon nañ seeni feet, am nañ seeni ayaat yu baree bari sax, yu bari. Xëy na duñ ci guddal, ndax bu benn bu nekk buñ ci naree détaillé xëy na mën naa laaj waxtaan, waaye dañ ciy jukki benn wala ñaar joxe ci misaal ngir li ma wax léegi ñu mën koo laal, mooy caaxaan yi ci lalu ak lislaam bu mu ñëwee nan la gisee ayit ak différence bi am diggante ayit ci lislaam ak ci yeneen yooyu. Yahud yi am nañ seeni feet yu baree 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 bari, comme ni ma ko waxee léegi. Bokk na ci bi ci gën a siiw aydul usbuu yi, mooy li ñu tuddee weekend. Ñoom yawmu sabt lañ ko jàppoon, yawmu sabt mooy samedi. Am na ay mbir yoo xam ne baaxoo nañ daan ko ci amal, dinaa ci ñëw léegi incha allah. Waaye bisub samedi boobu bu ñu xoolee Lu ëpp ci jullit ñi biñ ñëwee ginnaaw bi dañoo wax ne suñ boroom ni mu jàppalee jullit ñi ajjuma muy seen ayit la ko jàppalee woon yahud yi ak nasaara yi. Waaye yahud yi ñoom dañoo jalgati bàyyi fi bisub ajjuma dem jàpp beneen bis mooy samedi. Moo tax suñ boroom nattu leen ci bis boobu. Buñ jàngee alquran, wasaluhum an alqaryati allati kanat xaadirata albahri id yaaduuna fi sabti id taatihim xitanuhum. Parce que bu gudd la boo xam ne xëy na buñ ci duggee mën nañoo yaatal te xaarijul mawdu day am. Waaye li ma bëgg a wax foofu rek, seen feet yi bi ci gënoon a siiw mooy bisub samedi. Lu ñu fonkoon la ci seen diine yahud yi, lu ñu fonkoon la. Niñ ko daan defee nag, yiñ ci daan amal wala njëkk loolu, ñoom dañ koo jàppe woon bis bu sell boo xam ne yemewut ak yeneen bis yi. Lu waral loolu? Ndax ñoom dañoo wax ci seen téere yi ne suñ boroom mi ngi bind asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi, mi ngi ko bind ci 6 fan, te muy dëgg, ñëw na ci alquran: allahu alladi xalaqa samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyam summa stawa ala al arsh. Waaye ñoom dañ cee yokk leneen loo xam ne suñ boroom jàngaluñu ko. Ñoom dañoo wax ne suñ boroom daa bind lépp ci 6 fan, benn fan bi des ci semaine bi mu jël ko congé, noppalu ko. Loolu nag buñ ko waxee shirk day dugg, ndax ku jël congé maanaam zalika mooy taab amoon na foofu, coono am na foofu, te Yàlla du sonn, subhanahu wa taala, Yàlla du sonn. Kon foofu shirk day dugg si. Moo tax ñun fi ñu wuuteeg ñoom, dëppoo nañ ci ne Yàlla mi ngi bind lépp ci 6 fan yi, naam. Waaye nag benn fan bi ci des ñoom dañ ne Yàlla da ci doon noppal, da cee jël congé di dallu, subhanallah. Kon foofu lañ wuute. Loolu moo tax bis boobu ñu ne ci seen gëm-gëm ñu jàpp ne Yàlla da ci doon dallu, ñu am ci ay gëm-gëm. Bokk na ci liñ ci gëm mooy dañoo araamal ci seen diine, diine yahudi, bu ci kenn def benn activité, bu ci kenn liggéey, dañ ko araamal. Dem na sax ba ci seen téere yi, seen téere yi dinaa ci jàng lenn ci li ñëw ci seen téere yi, dama xamul aaya lañ koy tudde wala nuñ koy mën a tudde, xaw ma ko. Waaye am na lu ca rot loo xam ne dañuy wax ne daganut ci benn kenn koo xam ne ab yahud la muy liggéey ci bis boobu, daganut. Moo xam jaay wala jënd ak lu mën a doon, liggéey bu mën a doon, daganut. Waaye daganul ci nit ki, waaye daganul tamit ci bàyyi ma yi, bu ci kenn liggéeyloo benn bàyyi ma. Ci li ñu tuddee safarul xuruj, safarul xuruj ci seen téere yi la bokk. Boo ci demee day wax ne laa tasna amalan ma anta wabnuka wabnatuka wa abduka wa bahimatuka ma fiha wa naziluka alladi daxila abwaabika li anna fi sittati ayamin sanaa rabbu alsamaa wal arda wal bahra wa kulla ma fiha wastaraxa fi lyawmi sabi. Gis nga, dañoo wax ne bis bii di bisub samedi, nee nañ bu ci liggéey, yow waa ji, yow yahud bi bu ci liggéey, yow bu ci liggéey, yaag sa doom ju góor ak sa doom ju jigéen ak sa jaam bi ak sa bàyyi may bi, moo xam fas wala xar, ak sa gan gi ñëw sa biir kër. Lu tax bul ci liggéey? Ndax Yàlla daa bind asamaan ak suuf ak li ci diggante bi ci 6 fan, waaye bis bi ci des mooy daa tàmbale kon dimanche di bind asamaan ak suuf ba agsi àjjuma, bis bi ci des di samedi mu jël ko congé di ci dallu. Moo comme Yàlla da ciy dallu, bu ko kenn yàqal. Subhanallah. Lidalika baraka rabbu yawma sabti wa qaddasahu, noonu lañ ko waxee ci seen téere boobu. Mooy dañ ne suñ boroom daa barkeel bisub samedi, da koo sellal. Ginnaaw da koo sellal, kenn bu ci am, bu ci kenn amal bir wi. Dem ba àgg ci sax ne ku ci def bir wi, ku ci liggéey wala nga jaay ci wala nga jënd ci wala nga def ci yu mel noonu, bu boobaa sa bakkan, sa deret dagan na, maanaam dañ lay rey. Ñoom loolu lañ gëm. Kon samedi lu ñu fonk la ci yahudi. Bu ñëwee ci nasaara yi, mooy masiix yi, xawmu Seydina Isa, mooy nasaraan yi ni ñu leen xamee, chrétiens yi. Ñoom it am nañ lu leen di ràññaleeg ñeneen ñi. Am nañ ay bis yoo xam ne dañ koo jàppe seeni feet, di ci bég, di ci tasaare am mbégte. Bis yooyu lu bari la. Ñoom moom ñi ko ëppale ci li ma xam ci lañ bokk, ndax ñii lim nañ ne dem na ba toll lu àgg ci 140 feet yoo xam ne ñoom ñu ngi koy amal, ñoom nasaara yi, mooy 140 feet, lu ko jege wala lu ko ëpp tuuti. Kon bari la nañ ko. Waaye li ma tax a jóg du rek lim feet yooyu, waaye li ma wax sànq dama cee bëgg a indi ay misaal ngir bu ñu agsee ci lislaam ni mu gisee ayit, ñu xam bu baax a baax fi mu ko jëlee ak fi mu ko indi. Bu dee ci nasaara yi, ni ma ko waxee, bari la nañ ko lool.
Waaye ci biir 140 yi dañ koo xaajaat, wax ne am na 14, am na 14 yu ci gën a siiw. 14 feet yooyu dañoo jàpp ne yu juróom-ñaar yu njëkk yi yu mag la, ayaat kabira la, yeneen yi ci des ay faraiya la, ay kii la, ay banqaas la ci yu mag yi, waaye nekkul feet yu mag. Yooyu bokk na ci yi ci gën a siiw, comme ni ma ko waxee woon ci yahud yi, mooy aydul usbu, mooy weekend, semaine bi. Ñoom feet yi ñu gën a fonk bokk na ci feetu semaine. Waaye ñoom bis biñ ko jàpp mooy bisub dimanche, comme niñ ko xamee ba suñ jamono ji. Ku ne xam na ni ñi bokk ak nasaraan yi wala ñi ànd ak ñoom ci seen métier, xam na ni bisub dimanche mooy seen bisub noppalu, mooy seen feet ci semaine bi, mooy seen weekend. Waaye ñoom it liñ wax ci yahud yi dañ koy waxaat fii. Am na ñu ne ñoom seen cosaan mi ngi nekkoon ci bisub samedi boobu lañ leen jàppaloon fet, loolu la seen téere yi waxoon. Waaye lenn ci seen pape yi, catholique yi, ñi nekk ci église yi, biñ ñëwee ñoo gis ne samedi boobu baaxul ndax day am yu ci xew, ñu far ko tuxale andi ko ci dimanche bi. Ba am na sax pape yoo xam ne ñi ngi wax ci téere yi di weddi lool, di wax ne soppi giñ ko soppi nekkul ne dañoo wuuteeg Isa lim andi woon, waaye dañoo gis ne fii la gën a baaxee ndax ay ngànt yi am ci samedi bi. Buñ demee ci ku ñuy wax al anba Yuhanna, kooku kenn la ci catholique yi la, ci pape yi la bokkoon su ma juumul, catholique yu mag yi. Mi ngi wax moom it ci seen téere yi, xaw ma aaya la, xaw ma nu mu tudd man. Nee na: wal kanisatu lam tanqid annaamus xiina abdalati sabta bil ahad, li anna li shariati sabti naxiyatayn, waxidatun tabiiya wal uxra taqsiya. Nee na église bi, biñ demee ba daje samedi bi nga xam ne moo nekkoon cosaan ci cosaan seen feet, ñu jël ko déplacé ko indi ko ci dimanche bi. Nee na foofu nekkul ne église bi da cee wuute ak Isa wala da cee wuute ak Jibril, Seydina Jibril, déedéet. Waaye dañoo gis ne xëy na samedi bi dañoo dem ba am ay gàllankoor yu ci am, moo tax ñu indi ko ci dimanche bi, ci liñ wax ñoom. Waaye ala kulli xaal, li ñu ci amal solo mooy ñoom seen feetu weekend ci bisub dimanche lañ ko jàpp. Ñoom nag niñ koy defee bisub dimanche bi mooy comme nii ñu ko xamee ba jamono jii rek, ñi leen di faral di gis ci télé yi danañ gis niñ koy defee. Mooy seen suruxaat yi, injil, anajil yooyu ñu am la ñuy jël suruxaat yi, leeral yi ñu ko leeral, di ko yóbbu ci église bi, di ko fa jàng, sol seeni yére taxaw di jàng. Nga xam ne bu doon ci ñu na dama xamul dendale gi sañ naa ko wala déet, waaye mi ngi mel ne ay murid yi dajale woon toog di jàng xasida. Maa ngi tuub ci dendale gi bu dee waru. Kon feetu weekend boobu bokk na ci yi gën a siiw ci feeti nasaraan yi. Am na beneen feet bu ñuy wax aydul bishara, ñu koy tuddee ba tey as-sabbaar. As-sabbaar moom la ñuy wax ci tubaab fête de l'annonciation. L'annonciation mooy feet gi nga xam ne ñoom dañ ne ci la Jibril di ñëw di def bishara ci sayyidatuna Maryama, di ko xamal ne dina am gone, mooy Sayyidina Isa bi muy waaj a ñëw. Bishara boobu mooy annoncé googu Jibril di annoncé ci Sayyidina Isa, ñoom feet lañ ko jàppee ba tey jii ñu ngi koy feetu. Moo tax mu ne la feet googu liñ ci jublu, ñoom bu ñu koy taarif dañ lay wax ne rek ku ñuy wax Gabriel, te ñoom Gabriel bu ñu ko waxee Jibril lañ ci jublu. Gabriel mooy ci bis boobu la ñëwoon di ndokkeel si wala di annoncé, di yëgle ñëwug Seydina Isa, te ginnaaw Seydina Isa lañ topp ñoom. Moo tax bis bi nga xam ne dañoo yëgle ne ci lay ñëw, bis boobu dañ ko jàppe feet. Bis boobu nag bu ñu fonk la ñoom. Boo xoolee ginnaaw bi Seydina Isa feeñee, ñoom seen calendrier bi niñ ko tegee, masiix yi niñ tegee seen calendrier, ginnaaw li ñu tuddee maanaam iidu milaad bi, te mooy décembre bi bu jàllee, feet googu moo ci jiitu, mooy ibbi seen calendrier. Kon bu ñu fonk la, bu ñu fonk la. Waaye feet googu ñuy tuddee albishara am na tur yu bari, wax naa ci benn sànq, ñu ne as-sabaar dinañ ko tuddee. Waaye pape yi nekk ci église yi tamit am na beneen tur bu ñu koy tuddee, mooy rasul ayaadi, mooy teetu feet yi, bokk feet yi. Xam naa loolu mi ngi delluwaat ci li mu wax sànq ne calendrier bi moo ci jiitu, wallahu alam. Am na ñeneen ñu koy tuddee nabuul ayaadi wala aslul ayaadi, mooy cosaanu feet yi. Kon gu ñu fonk la ñoom. Am na beneen bu ñuy tuddee iidul fasx. Iidul fasx ci nasaara yi ba tey, mooy masiixiyiin, mooy tolloog li français di wax Pâques, feetu Pâques, buñ fonk la ñoom.
Lenn ci jullit ñi xam nañ ko ndax ñi ngi leen ciy dimbale, donte loolu incha Allah bu ñu ko waxtu wi mayee dinañ ci am luñ ci junj. Feetu Pâques yooyu mooy bis bi nga xam ne seen koor googu ñuy def te muy diire 40 fan, ñu ciy woor bisub lëmb, bis bu nekk bisub lëmb. Feet googu bis bañ ciy dog moom lañ tuddee Iidul Fasx, mooy Pâques yi. Bis boobu nag dañ cee am, ñoom nasaraan yi dañ cee am gëm-gëm yu garaaw, ndax dañuy wax ne salb mooy Seydina Isa biñ ko ñi jàng xisam xam nañ ne bëggoon nañ ko def li ñu def, xam nañ koy tuddee kurwaan, li ñu ko waroon a daaj noonu mooy salb. Nee na bis biñ ko defee ba pare, ñoom dañoo jàpp ne moom Isa defoon nañ ko lool. Biñ ko defee ba pare ba mu am 3 jours après, 3 fan ginnaaw loolu, dañoo wax ne Isa daa jug ca fa mu tëddoon ca armeel yam nekkoon, te mooy Baytul Maqdis fa mu nekk, dafa jug leer génne ci bàmmeelam bi. Moo tax bis boobu ñu jàppee ko feet ñoom ci liñ wax. Ñoom am na wax yu bare bare yuñ ci wax yoo xam ne xëy na ay détails lay doon, waaye dañoo wax ne daal ci bis boobu la leer génnee ci bàmmeelam, Isa jógee ci bàmmeel bi dem ci asamaan. Ñoom loolu lañ gëm. Ñun nag loolu bokkuñ luñ jàng, ndax Alquran da ne wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, mooy saa boroom daa andi ku nuroog moom teg ko fa, ñu jàpp ne moom la. Ñoom nag ba léegi dañoo gëm ne moom la. Kon feet googu de Iidul Fasx bokk na ci feet yi nga xam ne nasaraan yi moom lañ gën a fonk. Waaye am na ci it gëm-gëm yu garaaw yi ci amaat ba tey, mooy dañ ciy def lu ñu tuddee al ashaau rabbani, mooy dañuy wax ne maanaam reer boo xam ne bu jógee ci Yàlla suñu borom la. Boobu lu garaaw lañ ciy def loo xam ne ñu bari xamuñ ko. Mooy lan? Mooy dañuy indi mburu ak sàngara, mburu ak sàngara. Mburu mi dañuy wax ne Yasuwa day wax ne lekk leen yéen sama nit ñi, jël leen mburu mi ngeen lekk ko. Mi ngi ci seen téere bi Tawret. Jëm leen mburu mi ngeen lekk ko. Lu tax? Ndax sama yàpp yaram la, sama yàpp yaram, bu ngeen ko lekkee day mel ne lekk ngeen sama yaram. Ñoom loolu lañ gëm. Daan na jël leen sàngara si ngeen naan ko, ndax bu ngeen ko naanee day mel ne sama deret di ngeen naan. Waaye lu tax mu lekk loo leen ndawalam gi ci liñ wax ak naan loo leen sàngaram, donte ñoom li ñuy lekk mburu la di naan sàngara? Mooy ñoom dañ ne Seydina Isa dañ ne lekk gi googu ñuy lekk yaramam ak naan gi ñu naan sàngara di deretam, nee na moo leen di laabal ci seeni bàkkaar. Andi nañ ko seen téere li ma wax sànq, xaw ma aaya lañ koy tudde, xaw ma mi ngi ci. Am na ci benn boo xam ne ci injiilu ñuy wax injiilu Matta, ci seen anajil yi la bokk, ndax anajil yi daa bari, am na Matta ak Yohanna ak yeneen ak yeneen. Am na ci boo xam ne dañuy wa fihim wa fima hum yakuluuna axada Yasu alxubza wa baraka wa kassara wa aata talamida wa qaala xudu wa kulu hada huwa jasadi wa axada alkasa wa shakara wa aataahum qailan ishrabu minha kullukum li anna hada huwa dami alladi lil ahdi aljadid yasfiku min ajli kathirina li magfirati alxataaya. Mooy li ma wax sànq, mooy dañoo wax ne Yasuwa moo leen wax ne leen jël leen mburu mi lekk ko, jël leen sàngara si naan ko, ndax li ngeen di lekk sama yàpp yaram la, li ngeen di naan sama deret la, te bu ngeen koy lekk ak bu ngeen koy naan da leen di setal ci bàkkaar. Moo tax feet googu gu ñu fonk la, mooy alfasax wala albishara. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na bëggoon nañ cee gën a yaatal, waaye waxtu yi moo ko dul may li ma wax sànq. Waaye li tax ñu indi yi, buñ demee ba ci biir danañ ko gis. Waaye li mat a junj fii mooy lu bari ci jullit ñi ñi ngi ànd ak ñoom ci seen lenn ci seen feet yooyu, ñu bàyyi xel ne loolu daganut, daganut. Am na ñu koy layal nag di ci wax wax yu bari, waaye li wér te wóor mooy ànd ak yéefar yi ci seen feet yi, ànd ak ñoom ci seen bisi mbégte yi, di lekkandoog ñoom, di defandoog ñoom, yooyu daganut ak nu mën a demee daganut. Lu tax daganul dinaa ci andi ay adilla. Am na xadis boo xam ne Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar moo ko nettali, moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Xadis bi ñiy wax ne daganul ci xadis bi la ñuy gën a istidlaaloo, mooy aslul baabi. Xadis bi mooy cosaanu bunt bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo wax ne képp ku nuru nuru la aw nit yaag ñoom a yam. Kon kuy nuru nuru nasaraan yi jàppal ne kenn nga ci ñoom. Moo tax ànd ak ñoom ci seen bis yooyu daganul. Am na beneen xadis boo xam ne Ibnu Umar ba tey moo ko nettali, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne gayru shiba wala tashabbahu bil yahud.
Mu ne bu leen nuru nuru lu mukk yahud yi, bu leen bokk fi ngeen jëm. Kon ànd ak ñoom ci ni ñuy soloog, ni ñuy waxee, feet yi ñuy amal ak lañ cay amal, ku ko def na nga xam ne génn nga ci mbooloo mi, na nga xam ne def nga loo xam ne diine ma yow. Am na beneen xadis boo xam ne xëy na bi li ñu tax a jug te mu tay bi sax dalil la ci, mooy korite gi. Mooy xadis boo xam ne Seydina Anas moo ko nettali radiyallahu anhu. Mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina daa fekk nit ñi amoon ñaari bis yoo xam ne dañ ko daan jàppe feet, di ci feetu. Bi mu ñëwee mu laaj leen ne leen: waa luy lii li ngeen di def mooy lan? Nee na ñu ni ko lii de ay feet la yoo xam ne biñ nekkee ci jaahiliya dañ ko daan feetu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bàyyi leen ko, Yàlla wuutal na leen ko yeneen ñaari bis yu gën ñaari bis yi, mooy korite ak tabaski. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu qaal: qadima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almadina wa lahum yawmaani yal'abuuna fihima. Fa qaala: ma haadani alyawmaani? Qaalu: kunna nal'abu fihima fi ljahiliya. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha abdalakum bihima xayran minhuma, yawm al adha wa yawm al fitr. Gis nga, waaye it am na aaya boo xam ne lu ëpp ci borom xam-xam yi bi ñu koy tafsir dañoo wax ne liñ ci jublu mooy ànd ak yéefar yi ci seen feet yi. Lu ëpp ci surtout taabiin yi, ay taabiin yu bari mooy ñi ñëw ginnaaw saxaaba yi, ñu bari ci maanaa boobu lañ dëpp, lañ ànd. Mooy fi suñu borom di taggee lenn ci nit ñi: wa ibaadu rahmani alladina yamshuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qalu salaama walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Ba agsi fi muy wax ne: walladina la yashhaduuna zura wa ida marru billaghwi marru kiraman. Ak ñi nga xam ne duñu fekke mukk fi ñuy amalee caaxaan. Am na ñu ni caaxaan yooyu liñ ci jublu mooy teew ci feeti yéefar yi, moo xam yahudi la wala nasaara yi wala majusi wala mu mën a doon. Loolu la ëpp ci taabi'in yi wala ñu bari ci taabi'in yi loolu lañ wax. Bokk na ci ñi wax loolu ku ñuy wax Taawus ak Ibnu Sirin ak Daxaak ak Rabi' Ibnu Anas ak Mujahid ak ñeneen ñu dul ñoom. Ñu bari nee nañ azzuur fii li muy jublu, liñ ci jublu ci aaya bi mooy ayaadul yahudi wal mushrikin. Kon ànd ak ñoom ci seen loolu baaxul. Waaye nag maal asaf lu bari ci jullit ñi léegi dañuy ànd ak ñoom ci seen bis yooyu, am ci sax ñu dem bay àgg ci naan ñun ak ñoom ñoo yem, naan jullit ñi ak chrétiens yi benn lañ, xaw ma nuñ koy waxee, duñu benn, ndax bokkuñu ay delluwaay. Kon waruñoo bokk ak ñoom pas-pas, waruñoo bokk ak ñoom ay liggéey. Kon loolu lenn la ci am fi la lenn ci ayaat yi nga xam ne moo fi jiitu woon lislaam. Lislaam nag niñ ko xamee, bi mu ñëwee fi mu indi ayit day mel ne foofu rek la waroon a nekk. Mooy da ko indi ci li ñu tuddee alwasatiya. Te loolu nag xeet wi bu doon am signature, bu doon dañuy am garaat bu ñuy xàmmee, mooy alwasatiya. Wa kadalika jaalnaakum ummatan wasata. Suñ borom moo ñu ko seereel. Mooy yéen laa def xeet wu digg doomu, du ngeen ëppal, du ngeen yéesal. Moo tax ëppal bokkul ci diine, yéesal bokkul ci diine. Lu nekk ni ko Yàlla digle rek dañ ko war di defee. Kon ni ma ko waxee, lislaam bi mu ñëwee fi mu yóbbu ayit day mel ne foofu rek la mënoon a nekk, foofu rek la waroon a nekk. Am ci ay mbir yu mu ci digle yoo xam ne yooyu waru ci woon a mën a ñàkk ci li ñu xool. Ca it loolu la xel gën a mën a nangu, ndax day caaxaanu lool. Mbooloo daje, ay kilifa nekk ci, ñu ne nekk ca, ñuy def, ñuy wax aka jëf-jëf yoo xam ne ku am xel dina xam ne lii njariñ nekku ca. Te yi ma wax sànq, am si la yi ma ci joxe ci yahud yi ak nasaraan yi, seen ayaat yooyu, gëm-gëm yi ñu ci amee ak xew-xew yi ci daan am, ku am xel yu am solo, andi yu am solo. Bokk na ci yim digle ci ayit gi mooy julli, julli ci bisub ayit bi. Te julli nekk loo xam ne lu doy waar la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na barrage bi dox diggante jullit ñi ak yéefar ñi mooy julli. Ku ko bàyyi rek tàbbi nga ci kuréel gële. Te bi mu demee ba nekk ci lalub sukuraat, li mu doon dénkaane mooy julli. Kon lu am wàccuwaay la. Am gu mu am wàccuwaay moo tax bi lislaam ñëwee tekk ayit gi, dugal ko ci biir ayit gi. Mu nekk loo xam ne day symboliser Feet gi. Waaye it digle ci ay mbir yu baree baree bari. Bokk na ci liñ ci maye nag wala liñ ci digle mooy bég ci bisu feet gi, te moo nekkoon xëy na dëggi-dëggi waxtaan wi. Wax naa sànq cosaanu feet gi, cosaan li wax naa ko ci xadiisu Anas bi, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina da leen a fekk ñuy feetu ñaari bis yoo xam ne bi mu leen laajee dañ ne ko ci jaahiliya lañ ko doon feetoo. Mun leen saa borom andil na leen yeneen ñaari bis yu ko gën, mooy korite ak tabaski, mooy korite ak tabaski. Digg doomi gu mu wax sànq ne lislaam moom la digg doomi day feeñ bu baax a baax ci feet gi. Ndax lu tax ñi jiitu woon, ñi ma joxe misaal sànq, lu mel ne yahudi ak nasara yi, am na ci ñoo xam ne seeni feet wala seen mbiri diine yépp liñ gën a yittewoo mooy aljaanibu ar-ruuxaani, mooy ñoom liñ tuddee côté ruux gi, mooy ñoom daal dañ ne nit ki na fexe ba àdduna moom bu mu fi am benn yitte, doon koo xam ne ku ñàkk solo, ku doye di lay doon, dund ko àdduna gi yoonam du ci nekk, du am soxna, du am doom, du tala wut lum jaamoo Yàlla, du def nangam ak nangam. Ñoom daal dañoo am barab yu ñu wut ne nañuy takkook barab yooyu, suba ngoon fa la ñuy nekk di jaamu Yàlla. Nga xam ne ñoom li gën a not ci seen mbir mooy aljaanibu ruuxaani. Bokk na ci ñi gëm loolu mooy nasaara yi, chrétien yi, loolu seen gëm-gëm la. Ak lenn ci kuréel Inde yi nga xam ne ñi dëkk Inde am na fa tawaif yoo xam ne dañuy jaamu xërëm, bokk na ci seen gëm-gëm loolu mooy dara ci àdduna waruñ ko fee am, waruñoo liggéey, waruñoo dem nangam nang def nang, dara waruñ ko def. Ñoom daal liñ war, li leen war ci àdduna, jàpp nañ ne benn mission lañ ci am, mooy takkoog seen barab yooyu ñu wax, seen xërëm yooyu ñu wax ne moom la ñuy jaam, mooy seen yàlla, takkoog moom suba ak ngoon, seen àdduna bépp foofu lañ koy def. Kon ñooñu dañoo taxlib aljanibul ruuxaani. Am na ñeneen ñoo xam ne dañoo taxlib aljanibul maddi. Janibul maddi mooy nasaara yi, xaw ma yahud yi laa bëgg a wax. Ñoom seen àdduna sépp wut àdduna la, koomum àdduna. L'islam nag ci digg doomu gi mu digg doomu moo tax bi mu ñëwee demul daa jël ñaar yépp teg leen, bàyyiwut benn, daa jël jaanibu ruuxaani ak jaanibu nafsi. Loolu day feeñ ci bisu korite, ndax ni mu ci diglee julli, jaamu Yàlla, digle ci takbiir yu mel noonu, nga xam ne yooyu yëpp ku ko jaamu Yàlla ci jaamu yi gën a mag ci jaamu Yàlla yi la bokk. Noonu la ci diglee xewlu ni ko njóobeen yi fonke, waaye noonu la ci digle yeneen ak yeneen yoo xam ne tarfiih la, tarfiih. Te loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci xadis ba Seydina Omar fekkee ñooñu di fo, mu bëgg leen a tere, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bàyyi leen, ndax yahud yi, li ta'lamal yahuda anna fi diinina fusha, ndax ñoo xam ne ñun suñu diine ji méttiwul, am na fu nit ki di yëgee boppam. Li ma bëgg a wax foofu mooy l'islam néewul nit ki rek na yittewoo jaamu Yàlla rek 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 100% bàyyi àdduna, waaye na yittewoo àdduna rek bàyyi jaamu Yàlla, waaye ñoom ñaar dañuy ànd, te loolu mooy alwasatiya. Loolu daa feeñ ci ayit gi. Mbégteem nag ayit gi day mbégte moo xam ne bu lislaam digle la. Jullit bu nekk ci bisu korite da cee war a am yëg-yëg bu bees boo xam ne bokkut ak bi ma amoon ca bis ya ko jiitu woon, bokkut ak yi muy am ci bis yi mujj. Lu tax? Ndax korite day bis boo xam ne dafa màgg, dafa màgg. Bokk na ci liy signalé, liy wane ak màggam mooy fi ko suñ borom andi, mooy jaamu Yàlla gu mag te mooy Ramadan. Suñ borom dige ci lim ci digle, wax ci yim ci wax, ngëneel yi ci nekk. Yow nga am kattanu wala tawfeexu amal ko ni ko ni nga xam ne jàpp nga ni noonu la la ko sa borom sante. Bu demee bay jeex nag, ah, xel nangu na nga am bis boo xam ne da nga ciy bége. Kon loolu bokk na ci mbégteem korite. Moo tax ci xadis Anas bi jàlloon sànq, te mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madina, Imam Sanaani wax na ne xadis boobu day tegtale ne jullit bu nekk kon wala mbégte war nay feeñ ci bis boobu, feeñal ko ci lu ñu sopp la. Waxuma lu ñu sopp, waaye am na sax lenn ci borom xam ne ñu dem ba jàpp ne sax daa war, maanaam jullit amul droit ci bisu korite muy wane leneen beneen melokaan bu dul mbégte. Lu tax? Ndax daa bokk ci liy symboliser diine ji, li nga xam ne day wane diine ji. Ca ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy saa borom da leen a wuuteel yenn bis, andi leen yeneen bis, te bis yam leen wuutal mbégte da cee amoon. Kon xel nag wut muy andiwaat yeneen bis yoo xam ne mbégte du ci am. Ci mbégte moomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko njëkk a dund sallallahu alayhi wasallam. Am na xadis boo xam ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ñëw sama kër, bi mu ñëwee fekk fa ñaari jéebéer. Jéebéer mooy jaam yu jigéen. Nee na ñu toog di ma wayal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg toog ci lal bi walbatiku. Nee na bi mu toogee tuuti sama baay Abubakar ñëw daal may gëdd ne ma kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu fi teg wayu seytaane, lu tax loolu? Waaye nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa Ababakar, inna li kulli qawmin aydan wa hada ayduna. Ne ko bàyyi ko Abubakar, nit ñu nekk am nañ seen feet te lii mooy seen bisu, suñu bisu feet, kon mbégte mi ñu ciy amal mënta ñàkk. Waaye it foofu junj bu gàtt am na ci niti àdduna yi wala ñi nga xam ne dañoo laxasoog niti àdduna, ñoo xam ne dañuy def porox ndollu ci xadis bi di wax ne kon way ak fecc dagan na, ndax bu daganutoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko saxaral sayyidatuna Aïcha. Te ñuy jàng usul dañuy wax ne laa yajuzu taxirul bayaan an waqtil xaaja, waaye loolu ay caaxaan la. Ndax lu tax ay caaxaan la? Sayyidatuna Aïcha ci beneen riwaaya daa wax ne ñaari jéebéer yooyu laysata bi mughanniyatayn, nekkuñ woon ay waykat, nekkuñ woon ay waykat. Moom daa toog rek xam ne bis bi bisu mbégte la, mu woo leen ngir bëgg a dund mbégte, waaye nekkuñ ñoo xam ne ñu doon métier woo loolu la. Bu bis ba jàllee ñu jege ca. Ñii nag moom dañ koy def métier, di ci wut seen koom-koom, def ko seen liggéey, di ci woote ay barab di ko fa tëgg ka def la ñuy def. Kon bokkuñ ak ñi, kon mënuñoo yem àtte. Kon musique bi wala way wi wala mbégte mi anam bii ko lislaam maye bokkut ak bii ñu xam tey, mënuñoo yem. Waaye bokk na ci it phénomène yi nga xam ne mooy feeñal mbégte mi ci bisu korite mooy zakatul fitri, di azakay muurum koor, muy lu am solo, lu am solo. Lu tax muy feeñal mbégte? Ndax waa ji nga xam ne kàttanam néew na, amul doole, bis bi ñëw ñu ne ko bis bii kat bisu mbégte la, wari nañ, ñëpp a ngi bég, moom mu làmb poosam dara newu ci, ca njabootam a ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar. Kooku ku ne ko bégal, bu ni laa bég naa, dalaa wax la nga bëgg a dégg, waaye bégul. Ngir fatt bunt boobu moo tax suñu boroom digle azakay muurum koor, digal jullit bu nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bu ñu waree nañ ko génnee jox ko ñi ko aajowoo. Lu tax? Ndax bis bi ñu war a bég bu ci kenn yëg ak tumranke, ñëpp war a bég. Kon loolu it ci liy feeñal mbégte mi ci la bokk. Day mel ne kon xam naa li ñu tënkoon weesu na loolu, waaye waxtu wi daf ñoo xaw a xët ba tax na lépp du mën a jàll. Waaye ñu ngi jéggal suñu borom baax a baax ci li jàll, bu fekkee am na njuumte. Li ci jubit ñu xam ne tawféexi suñu borom la. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ bi, fa dëgg Yàlla thème bi am na solo lool, te mën nañoo wax ne mbooleem li nga xam ne ñu ngi ko ci doon séentu leeral nga ko bu baax a baax. Xam naa dama fekk ne waxtu wi moo xaw a xat, moo tax xam naa taaliq bi duñ ci mën a yàgg lool, comme ni ko suñu yeneen mbokk yi di waxee rek, maada maadal xaq illa dalaal. Wax dëgg Yàlla te temps bi xaw nañoo xoj tuuti, waaye boo gisee thème bi ni mu ko traité rek nga xam ne ku ci sonn la te it ku ci gëstu la. Ndax boo xoolee fi mu ko tàmbalee moom mooy toj baatu al iid, nga xam ne léegi suñu jamono ji niñ ko jàppee ak li nga xam ne moom la ci lislaam jublu woon bokkuñ benn xadaf. Loolu nag buñ demee ba toll ci jamono ji ak yi nga xam ne moom moo ci ñoo ci porox ndoll te bokk ci, day baax ñu tegaat ko, fóotaat ko ba mu set, leeral li nga xam ne lislaam moom la ko daan dundalee, sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ca, suñ mag ñi baax ñi nekkoon ca. Waaye avant muy ñëw ci loolu dafa ñëw ci lu ko jiitu, moom mooy njëkk islaam nit ñi feet na nag ban nan lañ ko gisee woon, ban bët lañ ko daan xoolee, masiixi yu ni nan lañ ko daan dundalee, yahuud yi nan lañ ko daan dundalee. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bi muy gàddaay di ñëw Medina dafa ñëw fekk ñoom ñu koy dundal, nga xam ne moom moo leen ko tere, daay bàyyi leen bis yi ngeen daan def, ma wutal leen ayit yoo xam te ni moom moo ko gën. Ayit lu ama am solo la. Loolu tamit mu leeral ko ak ñoom nañ ko gisee ak wax ya ca am ak xeet yiñ cay dugal muy doy waar, nga xam ne boo ko xoolee da ngay xam ne l'islam rek mooy li am solo, comme ne ko borom bi subhanahu wa taala waxee, inna diina inda Allahi al islam. Fa dëgg Yàlla sëñ bi leeral na ko bu baax a baax ba ñëw yegg si Al iid fil islam ak lépp lu ci xew. Kon xam naa dañuy bañ a guddal te it waxtu wi xaw naa kii, waaye sant nañ bu baax a baax, gërëm nañ bu baax a baax. Kon incha allahu rabbi bu ñu wéyalee programme bi dañu woo Hamza, Serigne Hamza Ndiaye, mu ñëw def benn taqrir, ñi ci topp topp ci daal di mën a waajaale bu baax a baax. Kon xam naa 5 minutes.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xëy na taqrib dañ ko bëggoon a jàlle ci arab, bu ko defee ginnaaw ba ñu xibaar ko ci wolof, waaye dafa mel ne temps bi dañu ko mayut. Bu ko defee incha allah xaa nañ koy jaar ci arab bi rek, yaakaar naa ñu nekk fi ñëpp danañ ko comprendre. Bismillah. Mu ne taqrirun an ahamiyati muxaadarati al muassasa. Inna min awnillahi wa tawfiqihi iyana an qumna wa nahmaduhu bi hadihi alxutwa aljalila allati hiya al ula min nawciha munzu tuluuci fajri almuassasati wa tafattuxi azhariha. Wa ma hiya illa xutwatu alqiyam bi muxaadaratin ramadaniyatin muasira wa qayima min xaysu almadmun, mimma jacalatha taxullu maxalla ihtimaami albaxisina waddarisin fi alaalami kulli. Wa li ajli maada qumna bi hada al amr? Qumna bi hada al amr iqtidaaan bisalafi alsalih wa iqtifaa'i aathaarihim, wa kadalik tarwidu nnaas wa bil axas alsigaar ala nasji mawaadi'a xayaaliya wa ardiha amaama aljamaahiri almushahida duna shucuuri bilxawfi alshadid aw bilirtibaaki almumil. Wa fi hada alaam bizzat tamma ardu ma yuqaaribu 29 muxaadaratan bi mawduucaatin muhimma. Ala sabili almisaal, mawduuc nashaatu maqaasidi alshariica alislaamiya wa tatawwuruha lil ustaaz Cheikhuna Ndiaye ibnu Jalal bi wasaatati Mustahin Ndiaye al adib, wa mawduuc tiqniyatu naan, almawduuc alladi laa tafhamu maana alunwaan lil wahlati al ula lil ustaaz Balla Meng wa bi idaarati Baye Serigne Ndiaye ibnu Fadal, wa kadalik mawduuc al islam diinu salaami wal wi'aam li Cheikh Murtada Lo al imam, wa mawduuc al muridiya xaqiqatuha wa mabadi'uha li tifli zindi al aslimi Cheikh Mbacké bi idaarati Massamba Lo, wa mawduucu hadyu nabii sallallahu alayhi wa sallam fi al-ashri al awaaxir li Abdi Samad Lo, wa gayri hadi mimma jaadat bihi qaraa'ihu al-abaaqirati shurafa al-muassisiyiina wa gayrihim. Wa kaanat al-muhaadaraat taxta ishraafi lajnatin taabi'atin lil muassasa wallati xaadat as-si'aab li ikmaali haadha al-amr bi najaax wa qad fa'alat. Lidaa taqulu al-muassasatu bi lisaani maqaaliha annaha tuqaddiru wa tamtanu majhuudaati haadihi al-lajna al-mutakarrira hiyaala haadha. Wa nuwajjihu ash-shukra aydan ila ash-shakhsiyaat al-'aziima allati kaafahat al-mataa'ib lil-huduur fi haadihi al-muhaadaraat al-qayyima raghma lafahaati ash-shams fi nahaari ramadan. Wal majmuu'a al-fanniya wa lima laa wa qad saahamat fi nashriha liyatamakkana al-jamii'u min al-istifaadati biha wa man kaanat ladayhi niyyatu al-huduur wa lam yakun yastati' li a'daarihi al-mawjuuda. Wa nahnu al-aan fi nihaayati al-mataaf daa'ina Allaha azza wa jalla al-qabuul wa an yaj'alahu fi miizaani hasanatina bi ad'aafin kathiira. Wal muassasatu al-aan tatamanna li jamii al-aalami al-islaami iidan sa'iidan, falillahi alhamdu wal minna. Shukran jazilan lakum.
Macha allah, Sëriñ Hamza, ci taqrir bu am solo boobu nga xam ne def na ko. Kon xam naa dañuy wéyal programme bi, daal di woo Sëriñ Abdul Ahad Bousso Acco, moom tamit mu ñëw jàlle ci ay bayit. Bu noppee Sëriñ Abdou Salaam daal di ñëw tamit daal koy daal ci jàlle ay bayit. Bu ko defee ñu mën a jox Sëriñ Abdul Ahad Bousso Afiya mu daal di ñaan. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ayuha alxuduru alkiram fi hada almasjidi arraqi والمنهل الصافي المقر التسنيم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمناسبة ختام هذه الجلسات العلمية المحاضرات الرمضانية، قمت بنظم قصيدة تهدف إلى شكر وإسادة لهذا العمل النبيل، والذي قام بها اللجنة الموكلة عليها بشكل جميل وجيد، بزعامة الأخ السميل الطالب عبد الأحد Ndiaye ومن معه من نخباء أجلاء. والقصيدة من البحر البسيط في 13 بيتا، ومطلع القصيدة يقول: لسان شكر وتشجيع وتهنئة، يقول شعرا إلى أبناء عافية، وفتية لم ولن يوجد مثيلهم، هم الصغار الأعالي محسنو الصفة، وفتية خدموا للعلم واحتضنوا، مني إليهم ته الأبيات رائعة. من أنجزوا من جديد صالحا عملا، وذاك معتادهم في كل أزمنة. العافويون في التسنيم قد جمعوا لختم ما أنجزوا من خير أنشطة. محاضرات هي الأولى لنعقدها، لكنها بنجاح باهر أتت. محاضرات حوت علما ومنفعة، فيها ازدياد لنا قسطا لمعرفة، مواضعا عولجت من فتية فصحا، وقدموها بلهجات موضحة. كم من نشاط يفيد الناس يدركهم ما أفقدوه من أثواب مكثرة، أقمتموه بحسن القصد مع فرح، دون المقابل أو حبا لمنزلة، لكن لمحو ظلام الجهل عن وطن، لكن لمحو ظلام الجهل في وطن، ونشر علم بنيات محسنة. واليوم عنكم يقول الناس كلهم: أحسنتم الصنع يا أبناء عافية. والسلام عليكم.
Rahmaani rahiim. Kon xëy na ci tënk rek, xasida ak wolof la bu gàtt boo xam ne jotul woon sax yegg, defe naa. Xam naa dañuy jàllale li ci ëpp solo rek. Bu ko defee, bu ñu amee yeneen jotaay, incha Allah, ñu kiiw, ndax xëy na dañu ko xaw a yéex a jox lool. Xasida gi fi sëñ bi jàllale léegi ci arab rek, daanaka gu wolofam lay doon rek. Xëy na boo dee am yi wuute, li ci wuute du bari. Ñu ciy jaajëfal Muassasatul Afiya ak di ko ci njukkal, di ko ci ndokkeel ci liggéey yi nga xam ne mu ngi koy def. Moo tax sax bay yu njëkkee dañ ne woon, nee ñu waaw góor a war ca cam sa ca waar wa, lii ya tax tey ma jóg tanaa waaw góore. Nee ñu waaw góor a war ca cam sa ca waar wa, lii ya tax tey ma jóg tanaa waaw góore. Nee ñu it baat la bopp lu yomb la ciy wax, waaye nopp kayat ci kat du ko seeri. Yaa mu assas, sa jëf ji rëy na te wér na, war na tey jaajëfal la tanaa, war na tey jaajëfal la naa waaw góore. Bu ñu nee mbër mu mag ga kenn du ko miimi, jile wax sax dëggum ba mën na ko seere. Tey ba ñéppi bàbbeeku dem wuti am-am, yaa ngi xam noppi dem di gindi ña réer yi. Ba ñu nee ndaw ñi tey xamuñ amuñu yar, ca nga nee woon ka jàng kay nekki fóore. Ñàkk gi yar du lenn lut ñàkk gee yar, kuñ ci yar tey mu jub te mucc ci ruur yi. Li le moo tax nga jug te xar ci sa tànk, fa sa jubbanti ndaw yi lii nga niséer yi. Dëppi boobee de teggiwoo ci sa tànk, fu ne nit ñaa ngi ball ngay ak a yiiri. Li nga formé ci ndaw de kenn mënu koo lim, ci domaine yépp xiir nga leen ba ñu foore. Te ku gis tey sa géeju, te ku gis tey sa jéego ngir gën a sàmm ndono xam-xam de xam ne gar mi nga piir yi. Forma ngay ndaw yu jàng géeju ci xam-xam, tafu nun yépp leen di jekku bu wóor yi.
Am na ñooñ fiq loo ci wàqi ñu suuli, am na kook sax de peeg na mboolem ngir yi. Am na ñooñ it tasawu fay fa ñu foore, am na kook it quraan jalay tafsiir yi. Am na ñooñ it adab ca lañ gën a féete, am falaasifa yuy xalaat di janeer yi. Te yemoo sax di leen xamal ak a yar, waaye thaqaafaat yi sax de kenn du ko réere. Firnde laa ngi musaabaqaat général yi, at mu jot ngay amal ko ngir di ca seere man-manuk ndaw ñi ak mawaahiba yañ am. Fu mu jotee gis nga leen ñu fàq di riiri, di recherche ka tànq maalumaat yi. Lañu cay gëstu mat na kàgguy téere. Weeru koor saabu teewi it doo ca tàyyi, taxawal cay jotaay yu riche te woloore. La ko firndeel muxaadaraat yi la ngay def ngir ne war-war yi ndaw yi bañ di ko réere. Te ci gaaral ay thèmes yu wuute ci ay xeet, tax na tey bépp wàll nit ña di riiri, di ko jox gëstukat yu xejj te feesi, ñuy tareetee ko nam gënee gën a wóori. Am na ñooñ sax ci ay loxoom lañu jëttee, mu di ndaw yooy seen raw ga ñépp a ko seere. Am ci ñooñ it ci bitti lañ mate kàngam, dikk yaatal ko soññu ndaw yi ci biir yi. Dafa yaatal ci lépp luy waxi xam-xam, luñ fa wax it gëmal jërul wëri téere. Lépp nag Cheikh Abdul Ahad di mudir ba, taxawee ko na buur matal la mu sóori. Wasalaam.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Buso Acco ak Sëriñ Abdou Salaam Mbàkke ci ñaari xasida yu am solo yooyu nga xam ne jàllale nañ ko, te niñ ko waxee noonu la demee. Daanaka biñ ko xalaatee weesu démb, waaye nit tamit ñu def ci seen itte ba ñëw daa koy def li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen wax ne incha allah tey mooy doon bis bu mujj bi. Kàddu gi nga xam ne moom moo koy tëj mooy gi nga xam ne sëriñ Abdul Ahad Bousso Afia moom moo koy jàllale incha allahu rabbi, nga xam ne dañuy maase diglu ko mu waxtaan daal di ñaan. Waaye tamit di ko seedeel ne xalaat bi nga xam ne moom mooy muxaadaraat yi ci moom la bàyyikoo. Ba mu bàyyikoo ci moom mu digle woon ñu tànn ay jëmm ñu daa koy taxawee, tànn ay thème te it tàmm ñoo xam ne ñoo leen dalal. Waaye ñu ngi koy seedeel ne mbooleem ñi nga xam ne tànnoon nañ leen ci ni nga xam ne noonu la ko bëggee woon, incha allahu rabbi defee nañ ko noonu. Te it ñoo nekkee woon ci dalal gi tamit fonk nañ ko bu baax a baax. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci lañ bi di ko taxaw ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon defee nañ ko noonu. Ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wàllum di ko jàllale, ñoom sëriñ Murtada tamit ni ko sëñ bi bëggee woon defee nañ ko noonu. Kon sëriñ bi kàddu gaa yi noonu, boo defee mu daal di yëkkati ay kàddu daal di ñaan, bu noppee ñëpp daal di toog ba mën a def yëfi njóobeen ba noppi doog mën a yeewee.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ñu ngi leen di nuyu bu baax,
di leen ndokkeel bu baax ci njëgu Yàlla bi njëkk nga xam ne barabu jaamukaayu suñu borom. Loolu lépp nag ci turu Muassasatul Afiya li Dirasaatil Islamiyya. Ñu nuyu leen yi ñëpp, sargal leen, sant leen. Kàddu yi nga xam ne moom la ñuy jël moom daanaka day tëj rek, waaye liñ ci war a wax lépp manis naa wax ne wax nañ ko ba mu leer. Manis naa wax ne wax nañ ko ba mu leer. Xëy na day mottali rek ak feeñal suñu yéene ak suñu mbégte ci jotaay ak sant bu baax. Kon kàddu yi daanaka foofu lay tënk, waaye lépp lu ñu war a wax ci jotaay yi wax nañ ko, muy bu tey bi ak yi jàll. Liñ ci njëkkee mooy sant Yàlla bu baax ci bi ñu suñu borom dimbalee jotaay yu mel nii di am, ndax jotaayu xam-xam, te xam ngeen ne xam-xam dañuy wax ne leer la, al ilmu nuur, al ilmu li nafsi nuur. Te xam ngeen ne bakkan su amul leer dox ci la, ndax ñaar yi dañoo yëpp dañoo mas a nekk ci àdduna. Xam-xam mooy leeral nga mën a xam fi ngay jaar, jaar ci njub. Te jotaay yi yëpp booy xool, boo ko toppee ci tomb bu njëkk bi ba ci bu tay bi, xam-xam moo feeñ. Da Loolu moom képp ku ko topp ak ñi ko doon diglu wala di ko fekke xam nañ ne maanaam xam-xam moo ko doon génn. Loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax bokk na ci day xiirtal nit ki ci gëstu. Loolu maanaam bunt la bu ci am solo. Maa ngi ko doon waxtaan ak léegi rek benn mbokk, ma ne ko bokk na ci li gën a am solo mooy nit buñ ko yoree responsabilité da koy gën a jox fit, da koy gën a jox mu xam ne moom am na taxawaay yu war a am. Day tax tamit maanaam mu am itte ju kawe ju bokkut ak ji amoon. Amul kenn koo xam ne amul loo mën a def, amut. Daa fekk ne nit ñi dañ leen a jeqiwut wala nit dañ koo jeqiwut. Loolu moo tax jotaay yi mel ni am solo. Nga gis ci njëriñ yu bari, nga gis kuy wax koo xam ne da nga sax yéem ci ni muy maîtriser li muy wax ak li muy wax tamit ni muy tegoo ci yoon ak gëstu bi ni muy leer. Waaye beneen njëriñ tamit amaat ci muy ñi koy dégg tamit, kon xam ne ne jëriñ ne ki koy déglu mooy jotaay yi, waaye tamit jëriñ ne ki nga xam ne moo ko doon def moom ci jëm bopp. Ndax bu ñu la xasee gàll na da nga war a bind ci tomb sàngam, da nga war a waxtaan ci tomb sàngam, faaw nga dellu ci ay dellukaay xam-xam. Te loolu kon njëriñ la boo xam ne liñ la sas moo tax nga def. Kon loolu defe naa farata la boo xam ne jëriñ ko ci yow, waaye nag nga jëriñ ñeneen tamit. Kon dañu ne daa boole diggante jëriñu ak jëriñ. Loolu ci la ñu ndokkeel bu baax. Te loolu lépp nag aju ci xam-xam kese, tàmbalee ci xam-xam daal di yem ci xam-xam. Te xam-xam mooy lépp. Adduna si xam ngeen ne lépp ñëpp ci leen dox jëm. Xam nañ ne ku la raw ci xam-xam rek moo lay yilif. Loolu moom nit ñëpp xam nañ. Te moo tax gis ngeen benn seetlukat waxoon na ne suñu borom bi subhanahu wa taala bi muy alxuraanul karim bi njëkk a wàcc mooy baatu jàngal. Mu ne suñu borom mi ngi gëjoon wax ak mbindeef ci luñ xam ci Seydina Isa diggante bi Isa ay at yu bari la, ay téeméeri téeméeri at. Mu ne buy waxaat nag baat bi muy njëkk wax baat bu fort la muy tàmbali waat, baat boobu jàng. Te jàng xam ngeen ne kon mooy lépp. Day mel ne moo tax nga gis ba àdduna ba léegi ci lañu rawee, ci lañu jiitoo. Te mooy que ne woon na wa hal ummatun saadat bi ghayri taallumi, ab laaj bu taxaw wax na dëgg, mu ne ndax am na benn xeet boo gis boo xam ne yilife nañ wala ñu am taxawaay bu kawee ca maanaam jàng? Déedéet. Mu mel ne kon loolu jotaay day jeex na, bunt la boo xam ne def naa feeñal na lu bari bari. Tomb yi ñu fi jàllale da ko dara ci bis bu njëkk ba ba ci bisu tey bii, wax dëgg Yàlla nga xam ne daanaka lépp lu ñu war a waxtaanee ci àdduna rek daanaka duggaale na ci biir, ndax façon tomb bu ne jaar na yi aju ci wàllu diine, aju ci wàllu xeeti xam-xam yi wuute yëpp, waxtaan nañ ko fii ci bare bari. Lépp luy jëriñ rek doomu aadama, al ilmu naafi, boo xool seen mag mi faral di jëfandikoo baat al ilmu naafi, xam-xam bu am njëriñ. Booy xool da ngay gis ne bépp xam-xam bu am njëriñ, moo xam da koy jëriñ ci wàllu diineem wala ci wàllu dundinam ci àdduna, yu ci bari waxtaan nañ ko fii ci jotaay. Mooy ay tomb yoo xam ne dëgg Yàlla yëpp seeni borom gëstu nañ ci, rafetal ko bu baax a baax. Di leen ci sant, di leen gërëm. Sant boobu mu ni su ko ñàkk a biral, ndax ñi nga xam ne ñoom méngoo woon def waxtaan yi, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Defe naa ku ci nekk ñoom itte bu rëy nga wane ak pas-pas, waaye ku ci nekk ñoom tamit yéene nga ci wane. Waaw, am na ñoo xam ne barab yi sori lañ leen jógee ñëw def waxtaan demaat. Xam naa loolu lépp rek gis nañ suñu borom tamit gis na ko. Ajowoo di wax diw ak diw ak diw, ndax nit ki li mu def ngir lu baax Yàlla rek moo tax dañ koy matale noonu rek, wane ne sant nañ ci def loolu lépp, waaye moom gis nañ ko te yëg nañ ko bu baax a baax, ndax ñu woole ci xam-xam wax dëgg Yàlla am na solo, waaye bu wuy ji tamit dem niñ ko sàkkoo nga defee ko noonu sonn ci, nga xam ne ne temps bi jafe na ko, maanaam benn bis rek ñu ne la gëstu ci nangam, loolu koo xam fi jamono ji toll yombut, maanaam nga ne ci dara ci gëstu. Kon it bi ko jox nga xam ne boo leen ko toog fii di wax, da nga xam ne kii li muy waxtaanee bu tey moo ci mujj, da nga xam ne kii li muy waxtaanee def na ci temps ba gëstu ci, nga xam ne li muy wax lu mu gëstu la teg ko ci xam-xam. Loolu nag ab temps lañ ci def, loolu nag ñun yëg nañ ko te itam ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax, di ñaan suñu borom waxtu yooyu nga xam ne def nañ ko ci gëstu, Nga jëriñ ci yow mi gëstu, waaye jëriñ ci ñi koy dégg. Loolu Yàlla def ko ci fi mizaani hasanaatina nahnu jamii'an insha Allah taala. Yàlla suñu borom yokk ñu te defal ñu ndimbal. Ñu leen sant bu baax ci loolu, di leen ci ndokkeel bu baax, di ci sant Yàlla suñu borom, di wax ne yoon woowu rek la mooy yoon wi, te itam mooy suñu buntu ñun ñëpp, mooy suñu jubluwaay, te mooy xam-xam ak gëstu ko ak tasaare ko, waaye tamit ak jëfee li nga xam ne moo nekk ci biir. Kon ñu ngi ci ndokkeel ñëpp, waaye tamit di leen ci encouragé, di ci encouragé suñu bopp, ndax jëmmi xam-xam moom dañuy wax ne minal mahdi ilal lahdi la mag ñi daan wax. Kon day mel ne sàkku moom wut mi ma ngi daan wax ba tey, al ilmu xayru ma tasaa ilayhi. Ku ci nekk ñun boo xëyee am na looy jëm, loo xam ne yow sa itte. Ñu ne nag loolu nag xam-xam ci gën, xam-xam moo ci gën. Lu mën a doon rek xam-xam moo ko mën a wóotu te moo ko gën, moo ko gën a kawe. Kon loolu ñu ngi soññee suñu bopp, di leen ci soññee bu baax a baax, ñu gën cee góorgóorlu, gën cee am yéene jëriñ ci daa ci jëriñ tamit mbooloo mépp, jëriñ ci àdduna sépp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax it lañña bi, comme ni ñu ko waxee, ñi nga xam ne ñoom ñoo méngoo liggéey bi, ñu teg ko ci seen loxo, nga xam ne bii weer bi jege see, ñu am xalaat bi, xam ne barabu néegu suñu borom subhanahu wa taala baax na ñu dundal fa, maanaam lu baax. Innama ya'muru masajidallah, dundal boobu julli gi, waaye tasaare xam-xam. Xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaam fa la daan defe lépp, jotaayu waraate yi fa la koy defe, xutba yi, waxtaane yépp, waaye fa la ñuy jullee tamit. Kon jàkka néegu jaamu la, waaye néegu jàngale, ñaar yëpp la boole, dafa boole ñaar taxawaay yëpp. Moo tax dañu doon def ay duruus yoo xam ne yéen ko doon def mën naa am doo xam sax fan la egg ci tasaaroo, doo xam fan la yem, doo xam. Nga ne al kalimatu kas-sahmi lay wax, bal moom bu xasee génn jeex, mën na egg fu nekk. Kon baax tamit bi nga toog wax ko fii, gëstu ko, ila yawmi diin day des, rawatina ci jamono bi ñu nekk, nga xam ne jamono yi xam-xam bu avancé ci lañ nekk, li ñuy wax xarala yu bees yi, nga xam ne lépp loo wax xas na ba denc ko lool, jeex. Mën na heure bi koy wax ñu bari ñu koy jot, wala bu noppee xamoo fu muy yem. Nit dana ne fu sori toog di ko seetaan, kon nit ne fu sori toog di ko déglu, jële ci lu bees loo xam ne xamu ko woon. Loolu nag da nga am tuyaaba yow sa jëm bopp, yow mi ko doon wax. Ndax fi ni bari na ñoo xam ne bëgg nañu gëstu bu baax, waaye amatuñ temps. Moo tax ci yu mel ni ci la ñuy jàngee. Man benn mbokk nee na ma bari na ñu ne ci réew yi nga xam ne wut alal moo leen taxoon a jóg, waaye fi mu toll nii jàng nañu seen diine ci lan bi waasitati yu mel nii rek, maanaam diglu ay kaset wala seetaan ay dars yu ñu leen di jàngal, ci lañ jàng ba lépp, te fekk nañu tukki woon ngir wuti alal. Kon yow mi def loolu, maanaam def benn waxtaan wala benn dars boo joxe, àdduna si jot ci, loolu mënoo xam fan lay yem ci tuyaaba ak yoon. Te loolu ngeen ko ci man dalla ala xayr falahu mithlu ajri faa'il. Loolu nag kon moom wax dëgg Yàlla ngeen dara yegg foo tax. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, ñaan Yàlla suñu borom yokk seen xam-xam, yokk seen ngëneel, yokk seen i may, yokk seen i tawfeex, ndax lii dëgg Yàlla dafa nekk lu rafet, lu am solo, nekk tamit lu taaru. Kon amee taaru biir la, amee taaru bit, ñaari taar yëpp wax dëgg Yàlla di ko rafetlu bu baax, di sant bu baax bokk kilifa yi nga xam ne ñu ngi fiy teew, ay mag yu baax dëkk ci koñ bi. Gis ne waxtu bi saa yi jotee ñëw teew, ñenn ñi toog seen i kër di ko déglu. Loolu ñu ngi leen sant ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, ndax xam nañ ni ay yéene yu kawe lañ ci ànd, ay pas-pas yu kawe lañ ci àndal. Ñu ñaan Yàlla ñoom ñëpp Yàlla defal leen tawfeex, defal leen barke, defal leen bëggeel, ndax lu mel ni moom ñëpp ko bokk, ñëpp ko moom, ñëpp suñu borom, ndax xam-xam kon nag ñëpp ci kon ñoom tam ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di leen ñaan suñu borom bàyyi leen fi bu baax, defal leen tawfeex bu gën.
Léegi nag ko
Ñi nga xam ne lañ dégg al leen sant bu baax.
loolu ko andi suñu tuddee
Daal ko ci bi nga xam ne moom laa ko taklifoon ngir mu organiser waxtaan yi. Gis nañ ni ñu ko taxawee boobu ba léegi, dégg Yàlla bu set ak ñi mu koy àndal, am na ñu koy àndal, waaye boo xasee ko ne tiw rek mel na ni day bari ñëpp, ba ci ñi nga xam ne ñooy wàllu jël image yi, nga xam ne daal mi nga xam ne bi weeru tàmbali ba léegi Amul benn temps wala benn jot loolu ne danañ fexe ba li fi jóge mu des. Li tamit am solo ci àdduna mooy xeeti image bi nii, ndax day desal, dana tax ba tey ki amul jotu ñëw wala ki nga xam ne heure bi day fekk amutoon temps da koy mën a topp. Te xam nañ ne ñeneen dañ ko topp yeneen anam. Kon loolu ñoom tamit ñi ngi liggéey liggéey bu rëy, te loolu jafe ndax liggéey li ñu tuddee al amalul yow bi daa koo jafe. Loolu daa laaj dëgër, daa laaj muñ, daa laaj tamit way. Loolu nag seen nañ ko ci ñoom wax dëgg Yàlla, ñaan suñu borom rek coono yëpp Yàlla def ko muy ziyaada fi kulli xayr, waaye ñëpp sonn. Yàlla xam ne ñi sonn ñëpp, xam ne yéene yëpp, ñu ngi ñaan Yàlla defaral ñëpp aussi tawfeex, yokk ko bu baax, waaye tamit defal leen kaaraange bu baax a baax. Ñu ñaan leen mbokk mi nga xam ne barab bi moo ko defar bu baax, di ku am yéene ci lislaam, di koo xam ne am na pas-pas bu sell lool. Loolu tamit ñu ngi ko koy seetlu bu baax, ñaan suñu borom, ngeen ñaanal ko bu baax, Yàlla suñu borom dëgëral, jox ko ay mayam, jox ko ay tawfeexam, ndax xam nañ ne ku am yéene la ci lislaam, ku am yéene ci liggéey si ci dëkk. Loolu tamit ñu ngi koy seetlu bu baax, di sàkku ngeen ñaanal ko bu baax a baax, te lépp ci sellal la ko def, lépp it ci def ko ngir ñëpp suñu borom, du ci bëgg a feeñ ci benn anam. Waaye nag Yàlla xam na, moom tamit xam na Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom xamee, ñu ngi koy ñaanal bu baax moom tamit Yàlla muy yëpp ak yomb ci war yëpp, waaye tamit Yàlla di ko barkeel ci anam yëpp insha Allah taala. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon kàddu yi daanaka foofu rek lay tënku. Di sant comme ni ko tàmbalee woon, sant ñëpp rek, képp koo xam ne daal yaa ngi ko ànd ak ñun, moo xam teew la wala déglu wala toog ci sa kër di ko bàyyi xel, ñu ngi ñaan, ñu lay sant di la gërëm bu baax, di ñaan suñu borom weeru koor bi Yàlla barkeel ko ci nangu ko, ñaan Yàlla def ñu fekkewaat ko bu baax baax baax, te lépp ànd ak yokk, ànd ak kawe, ànd ak faju aajo. Ñu koy ñaan suñu borom bu baax baax. Di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Asalaam.